Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëf. Salaatu ak salaamu ala rasulillahi. Say nuurul ijaadi wal imdaadi wal is imdaadi nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdu mutlaqan lizaati lbaari suma salaamuna ala almuxtaari bashiril wujudi markasil asraari sirri shuuni majmai anwaar xaqa qadrihi miqdaar azim. Alhamdulillahi alquddus fi qaybil haahuuti almutajalli bil asmaai wa sifaati fi hadrati llahuuti almaqbuuti fi aalami aljabaruuti walmalakuuti wannaasuuti. Wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fiihi haasihi almaratib alxams wa ala kulli man amana bi min aljinni wal insi. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nasal. Ahlan bi mihrabil wujud, ahlan bihi xaynu shuhud, ahlan bisalik alwadud wannaasili munasali. Ataytu li baytillah walbiiri wassafa li asxab wa qasdi an ara manzilan nasal nasala rabbi li yubay al mala bi mali hajji hiina nasal. Saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin. Ñun ñëpp xarajna biha wal fatulu lil mutaqaddim. Taaqara baxd rasuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayral xalba wa lubba. Mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lixsaan, ci lixsaanu lixsaan, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di ndokkeel bu baax xadara bi, di am mbégte kontaan lool, di dégg ci kàddu yi nga xam ne jël nañ fii tey kàddu, te kàddu yi ute ay làmmiñ yëpp, làmmiñ bu nekk la nga wax du dara lu dul jëm Yàlla ji, jëmmi Seydina Muhammad, jëmmi Cheikh Tidiane, jëmmi Cheikh Ibrahim. Wasaru laa yaati bi man haulaay Rek ci yow la, waaye lii moom fii moom ay amu fi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ànd ak lu ñàkk ñàkk ay nag am nañu fi jéem a dugal ay, ndax am na ñoo taxaw dër ne Yàlla du dëgg, Yàlla amul. Kon ay kooku mu dugal ay foofu. Am na ko taxaw ne islam du dëgg. Am na même doomu islam yi, même doomu islam yi ñu ngi égal islam ko téyewul ko. La day waxoon démb ca wax ja ne man li ma jaaxal man Cheikh Ibrahima du yéeg bi di islam, man daal li ma jaaxal mooy doomu diine bu di diine. Tey buñ demee ba ma jël Abu Bakr Siddiq, Omar ibn Khattab, Usman ibn Affan, Ndey Aysa ak Hafsatu ak ñeneen ñu ñoom ñii ñëpp nga bëgg a boole dugal safara. Ah, ba yow ban islam nga nekk? Ana ban diine nga nekk? Waaye du islam xanaa islam man nangu loolu moom. Am na it ñoo xam ne gëm yonent bi, waaye dana yonent sax bàyyi ma nga safara. Yonent ban la fay nekk sax yonent daal moom yonent daal moom say sax nga xam ne tarika tiyaan bi ku wujjee rek rama sa bàyyi rama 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 mu jeex. Yonent bi gën ñëpp na nga ne bàyyi ma nga safara. Sañ-sañ bi ku ko am ci islam foo nekk xaa du islam. Te yaa ngi inga tarika tijaan yi ci inga sufiyaan bi yëpp te diine jii la ko sos mooy sufiyaan bi. Sofisme ci la sos diine ja bàyyi muy sufiyaan bi. Yonent Yàlla ma xam ne kan mooy jëmal islam feeñ na Màkka 40 ans waxul dara. Lii lay wax lan la? Yéen borom xam-xam yi ngay jàng ngeen gëm ngeen yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi juddu na ci na ndey ak bàyyi Abdoulaye ibn mi nga xam ñëpp suñu maam yi baax yooyu dund na 40 ans, 40 at waxul dara. Woote Daaru Arqam ci benn liste bu gàtt ci kalima tawhid te mooy laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah pendant 13 ans. Ba léegi julli alquran amu ko ci Sufyaan mën na passé bi. Kon 40 ans 13 ans mooy 53 ans. Moo tax al Isra wal mi'raj jaar fam jaar yegg fam yegg yaa jox xanaa ma jëm wàccaat tey. Bon 10 ans la julli, 10 ans la julli, 40 ans la woote, 13 ans la woote, 40 ans la toog. Kon 40 ans, 13 ans, 10 ans mooy 63 ans. Xikma boobu nag moo war a ba dee Makka def taw ko kuddoo gannaaw bu ñu pare taw ko kuddoo romb ñoom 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 aju aswad rukun yamani kaaba nga wër ko dem ca ma xam Ibrahima julli dem Safa ak Marwa jóge fa dem Muna Musdalifa Arafa nga jël xeer nag ca Arafa ca Musdalifa pardon jël fa 63 xeer. 63 xeer mooy lan? Da ngay sànni ñaata fii 20 20 20 ñaata lay doon? 63 ah 3 fois 21 7 7 7 du 21 fois 3 ñaata la? 63 63 xeer mooy lan? Lii mu dul ñu dal ma loolu lañu jàngal. Jamono bi nga sànni mooy kubra suxra wusa kubra. Jamono xam nga ñuy firi li nafsi xaybun li fuaadi aybun lu koy xaybun laysa fiihi raybun. Jamono yooyu ci war a nekk moo tax nga bàyyi na ramaw nii la daa dama jibaari baax anaatu iblis wala aqul abro. Man Cheikh Ibrahima ba may naan jamono am na ko jëm xeer. Waaw ndaw wér du saahir rek. Am na koy fay saahir nag, am ñoo dañ leen jëm xeer. Man bàyyi ma ne aha da ngaa juum, man maay contre Iblis. Ah depuis Iblis kon laa ko abro. Léegi nag lan moo tax bàyyi nekk sawru Iblis? Parce que bàyyi day defar, Iblis day yàq. Bàyyi day defar ay nit, Iblis day yàq ay nit. Kay ma contre Iblis war ak abro. Cheikh Ibrahima Mouride moomu nag dama ne moo fii Sénégal wër àddina bi yëpp. Jamono bi wër jëfe, jamono bi wër jëfe, jamono bi nga tukki jëfe sax la kii wër àddina bi yëpp. An xaratu bi xaran saaxiraati wa innani ani tawkiid xatal xurra wal mudna bal jibaal.
حلوت البعار الصابرات وإنني علوت القرى والنور نبل الجبال.
Xam nga bi beran saaxiraati tiim naa géej gi man bàyyi muy duus kenn géej. Bu fekkee géej gi ngay wax yéen naa koy tiim muy duus loolu jël wax. Waaye su fekkee géej gi maanaa la bàyyi rek mu ko tiim géej gi muy duus dessiné mu ne bëri tiim allahu mu duus raxam allahu na bëri Rahman mu duusu, rek na bëri dugg ci rahim mu duusu. Wa inna hatal qura wal mudabbal jibaal wa inna nii ca rahim ngay jëm, ca rahim ngi di wa inna nii hatal qura. Allahu jeexal mooy dëkk yu ndaw yi, capital yi taxaw, Cheikh Tidiane taxaw ci capital baax jibaal la kuy jibaal mooy Cheikh Ibrahim. Lépp nag bi mu paree lu tax mu ne aroori dem daari li fi diine yi uur fi diine ci misaal.
أروم
Ba ma koy def man bàyyi fa la tawoon ndax la ko dayifun alilun shaibun mutaamisun. Lu tax lu fi diine lay bil kitaab léegi bi xasim dëhra maa qasar fala sa daan war a war a dalaala. Kii mooy si Ibrahima Niass mi ñëw fi la sambali te bu muy def lii yëpp boobu àdduna bi am nga sa passeport. Boobu sëriñ xam nga seen passeport, sëriñ si Sénégal xam nga seen passeport. Bàyyiwul compte yëpp, compte yi xam ñaata lañ? Cinq. Lu tax? Xatal xaq ya tax. Océan yi xam ñaata lañ? Cinq. Lu sax lu xaq ya tax. Océan yi cinq lañ, kon ay cinq lañ. Kii ma xatal xaqi, kii ma nisabal xaqi.
Dëgg la waay.
Li sama demoon ak tilka asum kaabila.
Allah.
Fukki maqaama yooyu nag yéen sax na taxawal Mbàkke ne gaa yi andi islam andi benn malaan muur ko waa ahlul bayt, ñoom seen Ali karamallahu wajhahu, ñoom Fatima binti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Hasan ak Ousseynou. Gaa yi bi ñëw ba ne fukki bi ak ñeent, ñu ne 14, ñu ne 14, lu ci wax baax 14 nag. Xam nga kan moo ko jàng? Sabar na sax ki la muur malaan ma kooku ci ahlu bayt, kooku mooy borom malaan mi moo di muur gaa yi fukki maqaama ak ñeent. Wala xad atanaka sab'a min al-Qur'an azim, kii ma Alquran azim moo tax ba ne bisimi ba amiin 14 nga waaye ci beneen isra, c'est beneen isra, ci beneen jaar ngay jaar fii bay doon bi ba jaar 12 14 ngay jaar. Ndax boo ne bisimi ba ci biir man ko diin set nga xam ba jeexi nax bu ba ci amiin 14 nga am.
Dëgg la waay.
Kon sëñ bi mooy bisimi, mooy fàttali kitaab. Ñii ñoo ahlu bayt yi. Kon ahlu bayt yi du beneen samaan. Ahlu bayt yi saahir bi mooy ñële. Ana baatin ba, ana baatin ba ahlu bayt, ana waxatul baqaa yi ci ahlu bayt. Ahlu bayt moo waral ñun tam daw ñeenti maqaama taxaw. Yow tamit ndaw la ko ñeenti maqaama dafa daw ñeent taxaw, Cheikh ndaw ñeent taxaw, Ba daw ñeent taxaw, ñu ahlu bayt. Ma tax ba ahlu nabi Muhammadin jamhun ataa fi mufrad sihaabuhu fi diinin dil ani fi ahmad, waaye muhammadiyun ahmadiyun wa wahidun aw ahadi tilka daway dawra fi ahmadin min ahmadin takfi fa xaqi min anin li anin sarmada.
Dëgg la Njaay.
Duus yooyu moo waral nit ku nekk, nit ku nekk, nit ku nekk sa kaw am ñeent, sa digg am ñeent, sa suuf am ñeent. 12 ahlu bayt baa ngi téye ñu ahlu bayt.
Dëgg la Njaay.
Bàyyi na leen alxuraan pour ñëpp la, pour fépp la, ba faw la. Kon tey am ahlu bayt tey.
Allah.
Fi zamana asar fi yawmina asar ana ñeneen ahlu bayt. Dafay gëm Aliou kese. Aliou lan lu moom ca bi yàlla bi xaqiqa kenn ko ne xaqiqa day ah Baba Baye des moo bind mu ne Ousmane Abubakar Siddiq li ko nag ci moom mooy lan? Mooy maarifa. Waaw, ko pare maarifa dëgg sax kon ngeen maarifa wala léegi kii moom maarifa ngeen mu ngi safara te maarifa mooy xam kii nga xamal ni ku yàlla. Waaye xam nga dama bàyyi jël maarifa boobu maarifa fekk dugg ba nga ji la bàyyi jiital.
Dëgg la Njaay.
Ba mooy Ababacar. Ousmane ñëw taal Omar kon ñëw nekk Sariya, ñëw nekk dund bi borom Sariya borom ndax borom Sariya leen safara non. Ousmane ñëw nekk gattax bi ndax borom traité di nekk dégg safara non. Xay yu Ibrahima ñëw ne xaq bi nekk ba ci kaw. Léegi maarifa jiitu fay nag nekk moo nekk fee ci kaw. Moo tax maarifa moo jiitu moo mujj. Ni ko ne islam moo jiitu te moo mujj. Ndax Baye moo wax ne yàlla imaam, yàlla imaam yi muqtada non non lawla habibul muqtada maa ni la maa saa yurtada Wa diinuhu li sa ila fi asl. Diine fi nga woon ci asl.
لولا الحبيب المرتضى علينا ما سيرتدى، ودينه الذي ارتدى إله في الأزل.
Waaye diine boo xam ne ci asal lañ ko diine woon, ban diine la? Ba islam kon li ma wax dëgg la. Moo tax islam bay dugg ba nga jiwoon fi nga génne ci asal. Nga mën ko moo tax mu génnee chariatu, tariqatu, haqiqa. Charia mooy dund gi, tariqa mooy tariqa, mooy kubbi ñetti masal yaa taxaw. Waaye nag bopp bi ñëw ci kaw du baax. Léegi la ñuy laaj ndax bàyyi am na téléphone, amul xalifa. Moo tax bàyyi ba muy fonk man bàyyi na Yàlla muy sama xalifa. Day to waxal la wax, bàyyi na Yàlla muy sama xalifa. Xalifa Yàlla kan la? Kan ma Yeesu la déglu ba nga jiwoon ne ko fàtte ma ne ba ca kaw ne. Moo tax wala aflu xëy la ko ñu ne benn bopp nga jiwoon am junni bopp ci kaw. Nit ñi nañ seet ba mbir yi. Am na ñuy xeex ci internet, maa koy dégg. Ay ahlu bayt yi dina ahlu bayt ay muy diw diw diw. Ahlu bayt mooy ñan? Am na kër Cheikh Tidiane, am na kër Baye Niass, am na kër xadar bii ahlu bayt. Ahlu bayt ngay wax, ahlu bayt wala néeg bi. Néeg mooy lan? Luy néeg bi? Kaw bi néeg la. Kaw bi néeg la. Da ngaa may ahlu bayt ci biir néeg bi. Biddiw ci la bokk. Weer jant. Ahlu bayt. Ngelaw garab doj ahlu bayt. Guddi bëccëg bis ahlu bayt. Góor si ahlu bayt. Baytu bayt. Lii mooy ahlu bayt Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nañu xam ne mbir Yàlla du taxaw benn tànk. Ñu ne ahlu bayt yi 14, waaye dañu indi 12 ñooy imaam yi. Benn xel mooy lan? Mooy imaam Mahdi. Imaam Mahdi Cheikh nee na su ñëwee sama tànk lay fay. Cheikh la isa jaa muntara yatlabu min ashabina fatul kitab. Ne ki ñuy xaar nga xam ne mooy kan? Mooy imaam Mahdi. Ki ñuy xaar bu ñëwee, seetaan nee na li may sax ci gars yi mooy fatul kitab lay jàngale. Xool gars yi fàtti moo tax ministre bi lay wax rek kii la wax dafa ne waama sitti waama sitti maxa sitti na saar imam na Mahdi wa muntasar. Loolu mooy gars yi xaama sitti wa sitti nu saar. Lii lan la? Xaama si mooy 6 ak 60. Bindal allahu lii laam-laam asa xeer daxal ngeen mu ne lawal laa zahir baax bu jàllee kii ñëw mooy imam Mahdi. Moo tax bi ministre bu ko xool ne bu xool asa xeer bi dafa xatmul shihaadati haa labtala lahu wala intihaay li xam ne xabdi bi daay xasa maqaamu law naahu ma ijtama la ma taarrafu bi xalfi wisaa. Lii mooy ahlu bayt. Te loo may katmiya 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 mooy lan la katmiya? Gis nga guddee bëccëg, guddi xatmu la, bëccëg xatmu la, waaye katmiya nag mooy bis bi. Anam kan moo gis ci yéen? Nëbb di ko lii la ñuy wax, nëbb di ko kan? Nëbb di ko yëpp. Kenn ko mooy kenn ko mu ngi dara ki nga xam mooy kooku mooy katmiya. Ndax boo ne guddi mu ngi nii lëndëm tërës, ba ne bëccëg ngi nii laaj nañ, waaye bis moom anam kon koo mooy katmiya. Kii mooy katmiya, bés bi mooy katmiya. Moo tax Alxuraan lu wax wala mashriq wala ma fay ma tawlu, kii mooy katmiya. Ba sama wujj lay kii mooy katmiya. Kooku dafa taxawee moo tax waaj na ko Seex ne ko al katmu xaatimatu taxarrufi mutlaqan aynul hama waxana mën nga fay kon cheikh du mooy manzalatun parce que bu ma gis bi tataxallaqu bal qawaani laa tatbut ashiqan ila qalil fa al yaqu fal namdi fi qalbi wa hadihi fa naqa bi fan laa tafaran an al hawa laqaatun fa cheikh la wasna wa faqu bi sayxa amu bi sayxa amu yaa ngay gën sëriñ bi gën foofu ngay jeex te mu jëmaat wa tajaxate minhum misri mu jël yi wa man afsahu xaqara tawnan fi shari saamixan walaw rusuxun fi xaq ahmu qad sufuuf qaala qalbi la yuta'abu bala qawaani la qad mutashika ila xayr ajaxu fa namli fi qawmi bi hadi wa taqa bi dama dama nasru laa tafaran xaw daa qaatu ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Yooyu waxu Cheikh Ibn Xayr moo ko bind. Te balaa ko bind dafa njëkk andi borom yonent Yàlla Muhammad sallam ca fa la ñuy andi Cheikh te doo leen bàyyi. Mais bi ñëpp ci bàyyi ndeysaan lu mu wax ah zaaka la si déedéet bu boromee bàyyi lay saaka la si saaka la si saaka la si xaqana balkurum ah Boo ko lay wax. Moo tax xilaafa bi wa shu'un la shu'un xilaafati wa shu'un haytu xilaafa tullox shu'un xilaafa na mooy la xilaafa may bàyyi shu'un lan la, xilaafa may bàyyi shu'un lan la. Soo xamee ne ay su xilaafa dëkk tullox li muy xilaafa gi moo dem mutlax, parce que bu dee oon may bàyyi kuy aaxir bi, kuy zaahir bi, kuy baatin bi, alfa la mu jàpp nii lii nekk mu tuuti. Cheikh Ibrahima mooy bindkat bi, moo bind. Tey dama ne wala Yàlla ni loo ko mën a waxal loolu li mu bind toj na ko. Te man bàyyi sama bind mu ne man bàyyi gis nga yonent Yàlla Muhammad fekk naa mu toog raaytu rasulullahi hayna li rahmati bi yëpp bi man dal la fii mahmahin xafri. Déglul mën nga ko damay saatu Ali ku jox zaatu lakkaatu qudsi la shifatan wala isman wala xilafatan wala kayfa. Kon nag fii ka dafay Louga comme mooy yonent Yàlla Muhammad soo Louga fu mu jëm dem fi yow man wa yow man wa salisa ñetti ma say jeex bu ma fu ila de bina fu mu jëm ilaa xasaraati. Waaw, zaatu nga jógee jaar fi xaqatu Muhammad yi ñëw ci Ahmad, ñëw ci xilaafa muy bàyyi na ne foofu ba ñu fi nag am na ay maqaam yu kaw yu ci kanam. Waxuma kenn de du benn maqaama de ilaa hadratin laa bi sirraha li zaydin wala amrin bi sha'win wala shukrin. Du ko ma sam, du ko ma demba, ma sama mooy ma jóg, ma dem mooy jóg mu ko bokk bon te xamul li bàyyi indi dara. Ku dem ba am sañ-sañ naan foofu kitab sa dafa digal indi ko ci faydu bi, xam nga ne bokk ci faydu bi ñaaw ma loon trop li nga wax ñaaw nga sañ-sañ naa ko wax lu ñaaw nga wax. Faatee nga xam ne gis na vendredi te faatee aussi même faatee kitab borom am nañ ci wuute. Ñii ne bis basaman bi bokku ci faatee, ñii ne Fatima ko alhamdulilah im wala daal bi am bokku ci. Man taxu naa ñoom xamul tax te ba nga jikkee bokku ci fo xool fa la force Moo tax gis naa ne maa ne asalaam la moo tax bokku ci.
Bokk ci gàncax gi. Bokk ci gàncax gi.
Alam naa ne ñu bëgg a déparé boo demee xilaafa lii mu jeex fàtte baa ngi nii waaye amin moom kooku nag mooy kii xam ne moom mooy yunti bi bu ñëwee mooy jëlee ñu kuy fàtte mooy tànk bi tànk na fàtte ko su ñëwul du baax. Moo tax ñu ngi sant Yàlla baax. Gis naa ma ne bokku ci fàtte amin bokku ci fàtte nangu naa leen ko waaye bàyyi si moom bisimi bokk ko ci fàtte ndaxte bisimi xam-xam la baalaam si min boobu bàyyi alam ya alif saliou ala bàyyi wa nuxtata bàyyi wa shakal bi nga ne bàyyi dafa Moussa Ndiaye daa am fàtte indi ko ci fay bi wii lii ba bàyyi allahuma ya alifu salli wa sallim ala al bàyyi wa nuxtata bàyyi wa shakal bi. Léegi luy alif, alif mooy woote ilayhi subhanahu wa taala. Léegi luy bàyyi kenn du ko gis, baa kenn gisu ko, xam nga gis nuxta bi bàyyi gis mooy tomb bi siin mi mar moo tax baalaam siin mi mar boo koy xam ne allah mooy kenn gisu ko baa bi kon pardon kenn gisu ko baa boobu nekk kenn gisu ko moo tax suuf duñ ko gis, ruuxu duñ ko gis. Alif ak ruuxu ñaari kenn du gis, luy gis noxta léegi waaye itam moo noxta mooy Seex Tijaan.
Dëgg la Njaay.
Noxta mooy yaram, chakal nag mooy xol bi. Moo tax ci arab lu ñuy jàng arab ñett da ngeen ma jàng fatxa, kasra, damm, sukun. Léegi nga def fatxa tey nii, kasra tey nii, damm tey nii, waaye sukun tey nii am fa ah am fa xam ngeen kasra mooy lan? Kuy kasra? Kasra mooy Cheikh Tidiane, kasra mooy Cheikh Tidiane, fatxa mooy Yonent Yàlla Muhammad, waaye damm mooy Cheikh Ibrahim. Waaye sukun nag kan la moom? Parce que ñëw ko def ko kan la foog mu des su ko moom roona ala yu muhiitu day fekk moo tax bàyyi bi mu ñëwee moom bàyyi bi mu ñëwee di bind dafa ne ñun Cheikh Ibrahim kullu unaasin qaariboo qayda faqihim waaye wax fakana qaydu huwa saay. Moo tax ñu ci kat ba léegi kat mi lan mooy kat mi lan ma xam kat ñu ma xam Cheikh Tidiane la waaw ci fan Cheikh ne dafa taxaw ca dëkk ba ñëw fan Faas woo xaraasi mu taxaw xaraasi mi dafa kaay ñaareel ma loolu moo waral mu taxaw mu ne ko gëmmal mu gëm seetaan gëmul xaraasi bi gëmul ñu tax ñetti jéego képp rek ñu taxaw xarafa loolu bu doon saa ñëw di ñu ko ma xamam xat miitu bi loolu fu ko joxee ca Arafa lu tax ñu ko foofu la daa Arafa te xatata saafiya li ma baabu yi dafa fan ko joxee kat xat miitu kay xam lu tax benn jéego mooy seetaan Mooy yónnee ci biir Cheikh Tidiane jéego baa ngi nii. Ñaari jéego mooy Cheikh ci Cheikh. Ñetti jéego, ñetti jéego mooy bàyyi ci Cheikh. Foo leen foo ne arab foo ne ko joxe ko xam xat mi, foo ne ma xam sa xat mi mu téye ko taxaw daal taxaw nag di xaar benn ma xam mooy jot 4000. Moo tax 4000 ak xat mi bokkuñ. Cheikh tam mooy xat mi, waaye kat mi dëgg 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 dëgg. Ah, kooku mooy Cheikh Moussa Ibrahim. Waaye kat mi nag lu mu foor foor am na kat mun xat buri boobu kat mun kat mi sun taxaqaqa wa say doru ko maaram chokkal ba maari buri boobu di kat mun kat mi sirrun taxaqaqa wa say doru ko maaram xarban ma maan sa wa sabal ma da baax yëpp ay baax, yëpp ay def passeport la. Lii mooy tudd kat mi. Kat mi mooy yow booy ceeb boo ko tegee boole mooy charia. Am na lu mu wax foofu nga dëpp ko ci kubéer gi ci kaw mooy tarixa bi, waaye la muum na ci biir lii mooy kat mi. D'accord nga, mais soo ko lekk ba tri mu nekk kat mul kat. Kon li soxla ñun du kat mi kese, ñu ko soxla kat mul kat mi lañ soxla. Buur boobu di kat mul kat mi sirrun taxaqaqa wa sa ko maanaam choc ba maxari. Kon ñu ngi gëm Yàlla baax ci loolu. Ma xam ma kat mi ya jële ma Cheikh Tidiane ci fukki na nga may ñaar an Cheikh Tidiane ñu ne fa lay seetaan fa la màggee ba ñu xam ne kii mooy xalifa Yàlla. Ñaata la ab doon xalifa Yàlla? Ñaata dem na ba ay 60 ans ñu ko ñu dox kii mooy xalifa Yàlla 64 ans. Xam ngeen woy yooyu ki ko woy man Sonko daanaka dama ko doon mbég ki muy woy bi ne Cheikh am na 64 ans ñu doog ma xamam mu doon ne xalifa Yàlla ci ko suy parce que Seexu bi arafa seetaan yow ci waaye yow Cheikh ba mu amama jur nekk xalifa Yàlla ba may judd nekk xalifa Yàlla. Kuntu waliyan aliman wa al wilaaya bi la wax wala bay ma wuti kii moom sa aala nga naan la ñooy Cheikh dama judd ba am 63 ans 64 ans doo nekk ma xam kat mi amul way bi dama koy daj ñu ne ma xam kat encore kenn xamu ko loolu yonent Yàlla Muhammad mbir mi kenn xamu ko si waaye yu ko kàlla ba ñu ne xam ne kat nga ñun ñi xam ne kat mboolem li topp yëpp xam ne kat nga ñoom xam nañ ko. Xanaa ko ñu ko oui ndax yonent yi bu ñëwee xam nga li nit ñi tubaab dama dégg wax benn wax bu day wax dégg naa gis naa gars yi ñu ngeen gañ nag tubaab dafa wax ne rax allahu mu xayal la, Rahman mu xayal la, rahim mu xayal la. Xam nga ni lii ni ko dégg effectivement tubaab yaay yeey gars yi ñoo yee tontu la, ñoo yee tontu la lii neexul dégg. Am na ko wax ne allah jógul fenn, ma ne ko de ah kay fu mu jógee allah kenn comme am na fu mu jógee, am na fu mu jógee. Allah moo jógee fan ci bis na mooy kat allah kay am na fu mu jógee moom ba pare. Alxam ma ne ku du xool laa woowu ci allah amul du ko Rahman ay maa tudd moom fa lahu lii asma usna fa lahu ñeer am la bi ci kanam. Moo tax ba jàngee Fatiha boo ne bisimilah rahmaani rahim xaram na, xaram na lay wax bisimilah rahmaani rahim alhamdulillah. Xam nga mulku ak malakut ko jokko, mulku ak malakut moo tax bàyyi julul bàyyi nga naa bàyyi wéy na ko man bàyyi wuyu loolu. Bàyyi dafa wax ne man Cheikh Ibrahim li ma dem ci xeet wi may màng leen ila wal hum mutaqasi fiikum an asu ila bar rahimi rahimi waaye ilaahi naa la rahimi ilaahi naa bu doon rahim rek mu yàqu. Waaye bu ne ilaahi naa nag ah kuy ilaahi naa rek mooy rahimi ilaahi. Moo tax min hamdulillah loolu wax rahim min hamdulillah da ngay def da ngay boole ñaari wax xam ne doo ko taxale idaaf da ngay dee ne waaye boo ko taxalee mu arab Cheikh ba mu nekkee lii nag la baax wax ko. Moo tax ñu Cheikh Tidiane ne képp ku nekk imam bi jiite nga dégg nag bismillah rahmaan rahim baa julli baaxatul, julli ga yàqu na. Waaye ba ne min alhamdulillah ba waxee lii rek leen xam nga lu tax alhamdulilah nga bàyyi moo tax alhamdulilah mooy mu taxan te alhamdulilah liif gi liifu alhamdulilah muy bisim ga laam nga mooy allahu ga xaw alhamdulilah mooy raxamaan ga mbir nga mooy rexim nga dagg taxaw. Cheikh na du fi min xadara kay bi fasaara awli axiri wa axiri awli wa jusi wa kulli fa shirtu ana huwa wa huwa ana min haysu huwa la min haysu ana fa ina saaka law saaltani alfa alfa masalati ñoom ñëpp naa di jaay wax ishirtu kal misal Loolu sori mi ajee masabi maanaam sax bi daw sin lay xam. Kon alhamdulilah ñu soxla moo tax bàyyi leen am mun la xam alhamdu googu nag lillahi lillahi martaba, lillahi martaba. Mais kan nga bàyyi doon ismu loolu woon alam ismu lillahi ismu, waaye xam ngeen ne zaatu amul ismu. Kon naa ngi toxalaat alam dëggaay toxal naa ko toxal ismu ismu martaba. Ñu ne martaba yooyu Yàlla bi mooy yonent Muhammad, parce que alam mooy ismu zaat, léegi mooy ismu martaba. Ma ne allahu du ismu martaba ci yonent bi. Yonent bi martaba mooy Cheikh Tidiane. Yonent bi martaba mooy Cheikh Tidiane. Kon allahu Rahman ngay boole, allahu Yàlla benn ngay boole, yaa ngi dama yaakaar sonnam daal tey léegi ismu zaat bi ismu martaba Yàlla maa la wax loolu. Lii mooy seen ala ismi bi ramsu bi kulli ismi wa sirruhu wa saka sirru asal mooy rahim wa saka sirru rahim. Kon ñu sant ba den gërëm di wax ne pii Yàlla bii 4 miitu baatu 4 miya ki ko moom mooy Cheikh Tidiane. Cheikh ne ku war sama gannaaw fen nga. Cheikh Tidiane ma ko gannaawam la wax nag, gannaawam waaye kanamam nag, gannaawam la wax nag, kanamam nag gaa yi di wax donc ku war sama gannaaw la wax kasabta fen nga, kaasib la wax, kaasib la wax, waaye kanamam nag kanamam kan la moom? Kanamam moo la wax ne kooku boo gisi fil kashfi wa fil kitmaani, fil kashfi wa fil kitmaani. Loolu ah wala sëriñ wala xam doon doy na, ñaari jël ñaari doy na, ñaari point doy na. Ah fil kashfi wa fil kitmaani la may kas la may kitmaan. Kon kat miyatu Cheikh nag moom effectivement xam nga moom ko boo dee xaqaati bi la foo koy dox ak ay wilaaya foo koy dox awul wilaaya mooy kan mooy Cheikh Tidiane. Non fekkee ci alpha ngay def awul wilaaya du Cheikh Tidiane, donte mooy Cheikh Tidiane nag, waaye dama ne Cheikh Tidiane moom wilaaya la, kon awul wilaaya kan la? Cheikh moom wilaaya la moom, awul wilaaya nag kan la? Awul wilaaya du Aadama. Yonent bi Yàlla bu rëy ngay jël mooy Isa. Nga ne ma sëñ yooyu sa lay, ma ne Isa rek moo ñu wax ci Alxuraan ne mooy war a moo wax ne allahumma rabbana, allahumma uluhiyya mu tëj rubuy mooy ci digal ci rububiyya Yàlla Isa ma qatlu wa ma salamu walakin rafa'na ilayhi. Yàlla yéegal ko ca fa ca awul wilaaya moo tax wax. Moo tax ma ne Cheikh bi ismu Ahmad. Moo tax bu jekk bu tax Isa bu tax day Yàlla Ahmad kay. Ahmad mii nag mooy sunu sax. Léegi nag bu Isa taxawee yoon san day taxaw tëjal mais xaatimul Cheikh taw taw mais xaatimul te Cheikh mais ci kanam nag kenn ci kanam ne mooy dëgg-dëgg Cheikh Tidiane. Loolu moo tax bàyyi am na sañ-sañ bind ne te wër Yàlla lu wax dëgg yéen tarixa jàmboo tarixa Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane mooy tarixam moo ko teg nu mu tëddee te may ay wilaaya ndax seen Cheikh dana dëgg loo xam ni ko am amul te bàyyi taxaw fii Sénégal bind ne kenn du Tijaan te ñëw ci man. Loolu la loolu du wax wéy nañ def naa ko ci wéy bi tey tafsir la. Dama wax ne lu tax Cheikh am sañ-sañ ne képp ko wax ne képp koo xam nekk ba nga nekk tijaan ñoo ci man te soo ñëw doo nekk tijaan mukk. Sañ-sañ lan la fi bàyyi ko ci kat bee moo tax xam naa kat bee bor mooy Cheikh Tidiane. Daxal ngeen loolu moo tax Cheikh bi bàyyi ko foofu nag la bind nag ne kenn nekk tijaan lu dul tijaan yi ay musafahatan fii bayti barxaama bayti néeg bi bayti bi wax néeg ko ah néeg bi ah wax na bayti li képp néeg bi nii fii ba fii bi Barham kon Barham am na bayti wax na bayti tufiha mukaafatan te wala aqul faradan wala barakatan fa in aradta fa zilniha muwajahatan bi nahwi cheikh miskun tii musafahatan. Bàyyi ma ne Cheikh Tidiane jamono boo ma joxee loxo ma xeeñ parfum jox leen ma loxo ku ma jox la ma xeeñ parfum tak mu ne foo la xeeñ xet foofu di buddi loxo baa gis démb laa wax rek tey tamit loxo parfum bàyyi moo gën a garaaw tey parfum bi bàyyi woo bàyyi ku dem Màkka mën nga wuti léegi liy Màkka léegi liy Màkka gars yi ñii jógee Sénégal maa jóge foofu ma jógee jëm Màkka ah di rëy rëy ci man yi bàyyi ma ne ba dama Màkka sama xet ma fa nekk. Ila chammi safay walim la wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirru fi haykal warwaay daal wa ahlu zamani kullun faas raqiya si wa man xam yi asur hawaay. Léegi parfum bàyyi lan la bàyyi na parfum bi fa may xam xam nga lan la ba may taxallaq bil amri ngay jël Da ngay bàyyi woy bii firi woy bàyyi ci woyu bàyyi. Woyu bàyyi ngay firi woyu bàyyi. Tafsir Quran bil Quran. Alfa ngay firi aay bi ci aay bële. Bàyyi ma ne ma taxalaq bil amin mahabbata yanal kullu ma yóbbu suwi aliki bàyyi sa parfum mu ne ma bëtuko xuuti wa unsi wa nurati wa jël sa qalbi jël furuji. Lii mooy kii wu bàyyi. Moo tax bi bàyyi xoolee yu tam Ahmad xool Yàlla naan ay yaa awalan wa yaa axiran wa zahiran wa yaa batinan xam loo ni kala naas. Yéen tuddee tal bàyyi na ko wa shifatun wa ismun wa zaatun wa xeeba. Seen tal bàyyi na ko ak sam bàyyi na ko xatmul wilaayati sultaanul baabu leen mu tànn wilaayati. Bàyyi na tal ne aqasantu bi tuuri ana sax yi amul ni man de ay moom xat daati ñu ne la mu ne xalifatullaahi ramsul kawni wa huwa min xalqi asa wujud daati. Bàyyi jeex na mooy dee sama nafsa ñëw. Kat bi nafsu kat bi ngi ñëw. Ma xam nafsu kat bi woo seefu akbar. Ila jël ma taxadama da jiitu yëpp moom mooy nafsu kat bi kooku la mooy firi waxu bàyyi. Nafsu kat bi dina ñëw ci kat bi. Kat bi mooy bàyyi, nafsu kat bi mooy kat. Te lii yëpp Cheikh Yàlla. Kat bi Cheikh Yàlla ci wilaaya fañ moo tax. Kat bi Cheikh Yàlla ci wilaaya fañ moo tax. Kat mu kan ci Cheikh Yàlla ci Cheikh Yàlla fañ moo tax. Lii mooy dawlu Cheikh Tidiane. Te bu fekkee da nga ne da ngay tamis nag li bàyyi waxoon wasu tamisam fa'ila madi amri loolu ba mu def ilay Cheikhul Khadim ba bëggee da nga bëgg am lii ah foog nga da nga xam ne kon xat ngay mooy Cheikh Tidiane, kii mooy xatmul nubuwwat, xaatimul nubuwwat, kii mooy xaatimul awliyaa, kii mooy xaatimul xatmay, kooku da mooy tudd kat mi. Xatmul kat bu nag mooy nafsu, mooy nafsu kat mi maqaama nafsu kat mi huwa sayfu akbar ila ñu ma taxaw lii ci kay yëpp tamit la bokk. Kon ñu ngi sant Yàlla ba dina gërëm di wax ñun ñi xam kan la am nañ kat ñu am nañu kat mi am kat mul kat encore ma wax xat mee kese doy ñu xat mee jàll na kat mee sax jàll na tey ñu ngi ci kat mul kat mi buur boobati kat mul kat mi sirun taxaqaqa wasaay bur kubaanan solo moo tax ñu ne ma xam na suñu kan mi moo tax ñu ne yéen boo ko jànkee yéen ba jëlee ca nafsam bi dëgg-dëgg bi ca nafs kat boo taxawee mooy jàng Faatiha kitaab sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee moom rek kenn kott moom mooy jàng Faatiha. Waaw bu ne Faatiha bii kay ñu jàng ko Faatiha bii ñun lañuy gaay ana Faatiha kitaab sanaabullaahi ala tabaaraka wa taala huwa sabru masani wa taala aqal kenn du ko jàng lu yonent Yàlla Muhammad te sëñ bi bu ma jàngee bi sa xat bu Yàlla ko jàngee xoolal kat bi mooy Cheikh Baye ci lisaan kat bi la ko jàngee parce que maa ngi ci kat mee kay kat mee mooy bay c'est mooy kat mee bàyyi mooy kat mee lam ni kat mee naa mooy kat te ko moo jàng Faatiha kitaab wax na Faatiha ba léegi kenn jàngu ko. Misri waxoon na ko démb, Misri bind na loolu nee na Faatiha benn nga ko image sooratan ima xaqatan wal maana am na xaqiqa, am na suura, am na maana. Ñu ne ñu wax loolu am na las, am na suura, am na xaqiqa, am na maana wa am na maarifa. Dafa soo yi ba mu jeex. Las mooy Faatiha las, am na suura mooy septième bi ci Faatiha, am na maana mooy Yàlla Muhammad, am na xaqiqa mooy Cheikh Ibrahim, am na maarifa. Kii yére moom nekk Faatiha bu ñëwee kër bi lisaan xadatul kat mi yàlla koy jàngee. Moo tax lii wét wóor benn wala Yàlla sama benn wala Yàlla dafa bind mu ne barke dem laa gis wëy yi laa doon liir xamutoo ban téere sax ma gis wëy yi ma bultuf ko saw kaasu almas ma bultuf wëy yi saw kaka saw firi ma wëy boobu saw firi ko envoyé ma ko ma xool ma ree xam nga ma ree waaye dafa wax ne ba neex dafa na wax ne wujud bi am gi ñu ko samp ci bis la Rahmaan rahim. Mu ne naka ama Yàlla gi kaw bi ñu ko samp ci bis la Rahmaan rahim. Sa ngeen ne bis mooy Allahu mooy Rahmaan mooy Rahim mooy nga ne dëgg foo koy teg. Mu ne xoolal soo ko boolee nii be faatee la soo ko takkalee tamit noonu bis la Rahmaan rahim soo ko takkalee moo tax nga rythme encore yéega yéega ba mu jeex ba mu jeex. Faate bi kenn ko ñëw ci ñëw Sang Ndiaye, Sang Ndiaye ko wax. Faati bii ku ko ba xam ci faydu bi Sang Ndiaye gi ngay ñëw. Loolu maa ko wax ak une fois encore seen inkaar yi du dara, seen làmmiñ amul, seen bari amul làmmiñ xam nga ko waxee Sa lamiñ bi amul bal. Waxu caay-caay da ngeen wax inkaar rek, wax ju bon rek nga xam. Waaw, wa tasxul man wala yoxoor bi sababin wala fu sum la bi sawara ko dëgg jub. Tey ñu inkaar ñëpp, billahi laa ilaaha, ñoom ñëpp si sama xam-xam ngeen waxtaan tey. Ay mazahir gi, ay xadaraat gi, ay awalim, ay nubu wilaaya xelaf foo ko jëlee? Arrière kasi gannaaw. Arrière kasi xutba gën a wax bàyyi. Maa ko fi dindi. Xutba ngeen a wax sax, ñun ñëpp xutba ngeen a wax. Ana nafsu lay wax, bàyyi moo ne maay bakkan yi, du dëgg. Ma ñëw ma ne du dëgg, bàyyi ne bakkan yi. Ana nafsu la wax, nu mu faral la. Maay bakkan bi, te maay gox yi. Loolu la bàyyi bi. Ana nufuus, bàyyi mu loolu, fu ngeen nekkoon ba ko. Li ñu wax léegi, essentiel xëy naas. Ba léegi yaa ngi ci dem. Essentiel xëy naas, ñu ne bu yón sam doxee, bàyyi naa may dox. Lam ñu bàyyi yón la seetaan, seen bàyyi dafa amul lam, dafa amul lam ñu seet ci te loolu dana fi Yàlla bi. Pays bu nekk takal ba sa am. Pays bu nekk day wax ci lam ñu borom. Beneen bii. Bàyyi mu ne bu yón sam doxee ma dox. Déedéet, bu ñu doxee kii dox mooy seet ci waaye bu guddi bi dafa jeex, luy ñëw. Du ko jël. Gannaaw ba ci luy ñëw. Bis door ñëw. Bis nag su wàccee la wax. Bés bi. Kon bis amul fi wàcc wala bàyyi ko wàcc. Moo tax bàyyi ne ko nasaltu. Ba daa xëy wala. Kon bis bi, bis ma lay wàcc. Kon bu ñëpp ci mën a fan monsieur bari. Moo tax fa laa arifu hindi ñëw. Li may lay bi fa laa arifu hindi. Aarif ci man Cheikh Ibrahim. Man fan bi zaat yi. Bu dee saati benn yoon waaye ci biir bàyyi. Gëlëm ko ba yaa xam ne. Ba fi sifati ci biir bàyyi. Gëlëm. Ba fi ismi ci biir bàyyi. Ñeenti ba ñeenti ci biir bàyyi. Soo paree foofu la bàyyi ne wa asbata wujud bil haqaa'iqi salaasa wa ruuhayna. Nga gis ko bët. Soo paree foofu wa asbata al asmaa bil ismi wa ruuhayna ko kii muy jëm Yàlla. Wa saaga maqam aarif billahi tabaraka wa taala. Amma darajal aarifina ñi xam lii fahum ñoom muraadullahi fi xalqihi bihim ñoom yuhyi wa yumiitu wa yunturu wa yunbitu lawlaa wujuduhum la hadima dunya fi asri. Bàyyi ni dëgg ay xam sukkutu ko sukkutu xam nga sukkutu mag bu tukkee ba sonn ba egg fu mu jëm seen yeloo sukkutu daal toog sukkutu. Waaye su ko defee naan wala laa difaa wala nas faxda bi baax dafa sa arda. Tey nag muy ne waaw léegi dafa amal sëyu nekk ñu daal ko yëpp sëyu amagul lii yëpp parce que rasul ku xam ni kaay yi maa yow lii rek lii may wax fii amul ku mën a wax tey soo waxee na ma.
Dëgg la de.
Soo xamee na ma sax yaay.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bàyyi ma ko wax. Wa asbata wujuda bil xaqaa'iqi salaasa wala waxee na bu yëngal sa faatu na, bu dee Cheikh Tidiane faatu na, bu dee Baye faatu na, bu dee saa ngay firi bu faatu na, bu dee baatu na. Te baatu mooy saay fa yaa ajabu baatin woowu saay bi anamu baatin bi anam soit la ba yow xem akbar ana saahir yi wujud xaqaa'iq salaasa anim xaqaa'iq salaasa yaa ngi nii ana seen am gi tey kan nga ko taxee tey. Soo paree wa asfara asal bil is wala yow parce que maqam xaali fi moo tabaraka wa amma daju aarifina fahum ñoom ñi xam lii muraadu lay fi xalqihi bihim ñoom yuhyi wa yumiitu. Maa ngi arrière sax. Ñi xam lii daal la bay wax ne ñoom ñooy xam xam-xamu Yàlla ci xam-xamu Yàlla. Fi maarif ma wa ama sëyu foofu ak tariki fi maarif maarifi wala te abadan. Lu tax Yàlla amul dayoo. Moo tax ñiy firi Alxuraan ñi def nànk, ñiy firi Alxuraan ñi def nànk. Ma laa leen benn laaj, ñetti laaj ba muy tëj. Benn yi mooy Alxuraan nee na guddi ak bëccëg duñ rawante. Wala sax ba ko naxaar du la ngay jàng ci Alxuraan ay du la wax ku jàng foo yow la kër lii ko jàng. Léeg-léeg guddi gi nekk 13 heures sax, bëccëg nekk 10 heures wala 11. Waaw léegi waaw ba jël 11 sax baax na. Bu nekkee 13 heures bii nekk 11. Waaw bu nekkee 13 bii nekk 11. Léegi ma am léeg-léeg bëccëg nekk 13, guddi gi nekk 11. Te yow nag wala leen xam ko naxar guddi gi doon bëccëg. Loolu képp ku fii am ay fa bay noonu mbir mi téye naa ko doo xam.
Dëgg la Njaay.
Bii ma xam ko sàcc waaye bii doo ko sàcc. Bala may la ko rek.
Mérité wuñ ko, mérité wuñ ko. Dañ ko mérité wul.
Ma laaj beneen. Alxuraan nee na jant bi ak weer ak biddiw ñoom ñëpp dañuy def seen fëlëg. Ku ñu fëlëg yi léeg-léeg jant bi jàpp weer yi. Xaa du fëlëgam la ko doon jàpp.
Ma jël yoon bi jëm Kaolack, yow ma jël yoon bi jëm Thiès, maa yow ma jàppal fan la jàppe ko. Am nga wàcc yoonam kay. Daa xam ngeen ñaari ñaari aaya ngi nii, kenn du ko fi ci Sénégal. Ma jox beneen troisième bi, yow ma xiyaam bu saa taxawee ñun yow ma xiyaamati bis la bokk bu taxawee yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala yow ma si ñu ne kenn ñu ne keroog benn bakkan mënu fa morom ma dara. Ah ay bi ñu ngay fi benn bakkan mënu fa morom dara. Yéen sax ne bu saa taxawee day daw dem sa Aadama, Aadama ne non garab ga, Nuhu na non bi dama koy maye mu ne non gaal ga tax. Waaw, Ibrahima ne non man gaa yi ma sono ay kàcc sosal laa war mu fekk naan feru dañ ko sosal fii. Moussa kasaalika mu dama doon waaji mu dee. Instant man ni ma wax ne Yàlla suma doom, Yàlla sama baay, Yàlla suma ma jabar Yàlla yii xamul ma koy def, waaye tàgg na koo xam ne mës a bakkaar. Yow bi mu ngi sifa am na bakkaar, Yàlla am na bakkaar. Mu ne ko moo de Yàlla moo rek inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira mu bàyyi sa bakkaar mujj bakkaar mujj. Kon yéen am na bakkaar. Léegi luy bakkaaram nag, sifa am na bakkaar, isfa am na bakkaar. Ñoom ñaar ñu leen ci xilaf la xilaf fa bakkaar bi. Kon kii judd gën a xilaf noonu kooku mun a am bakkaar. Kooku moo dem kon mooy ñëw koo nag yoon yëpp taxaw, yëpp taxaw, kenn ko naan ay yow hey nafsi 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 nafsi. Moom mu ne ummati ummati la wax, ummati ummati ummati, te ñëpp gëm ne àddina. Kon lii laay benn bakkan mënu fa dara, moroom ma dara, yéen mënu fa kenn dara. Bàyyi yonent bi ñoo Cheikh Tidiane, bàyyi ma ne Cheikh Moussa taxawee bii mi bëri nuur yi yow taa sey min kasina yawmal qiyaamati yarqaa tuuli minute min borom la bi ko tege ka ca def conkos istawa arsh mu fees dal koo mooy Cheikh Tidiane mooy atte gaay. Moo tax ma ne xay min bari si kanam boobu waaye comme neex na moom si kanam boobu.
حائز المنبر لدى يوم ثم يقاله عليه الاستواء.
Waaye lii xaalis bi dem bàyyi lii mi na bàyyi non bàyyi bindu lii xam xay su min bari lay lu ma jax su ngeen xam lu ko xaalis si wax nee na keroog da nga tegal seetaan benn min baru leer dañ koy tegal seetaan nag cokko si nga xem ci kër daal du feeñ nag dafa am ko toogoon ci benn sées naan bàyyi histoire su mooy de bàyyi na ko déedéet yow yaa ngi feeñ sées baa ngi feeñ waaye histoire bu taxawee kenn dafay pour moom histoire may kan kay xars may kan xars fii mooy dal ma xam moo tudd ruumay aras balaa nga dégg ma fa doon aras ma yow xamul di aras xam ne wuñu xarsi wallahu wal kursi boo ko firi fii ruumay aras lahu mooy Yàlla histoire aras ku toog ci aras bi rek la léegi kii moo tamit ba léegi sama lu ko teg li wax ina sa noonu bu ko teg luy wax.
ثم غاب على الخلائق نادرا أهل الأرض طاب منكم
Waaw. Déggee ma li may wax fii mu nekk ba sax pexe waaye day oote ay oote day oote su ma naada ala xalaayek naada am oote ne la ay yi nga pang ni tey ngeen jóg leen lu tax ngeen tey ina sa imaamakum suma sa naa min man fawqa kurama kii mooy son si imaam bi ci àddina bi xam ne ko kii ku ko doon trahi ci àddina moo la ko joxoon mooy Cheikh Tidiane kii mooy borom kat mi ba tey kat mi ngi taxawal kat mi ba léegi ba ala xañ ñu tawal moom moo tax maa ne min bari sa masar bon li cheikh mun katimun an kuli wa am laahi kii mooy Cheikh Tidiane.
بمنبر النور يختصم منقذنا يوم القيامة يرقى دون مياه
Waaw maa nga fële.
من بعد مشرب للسيد منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Yow man xiyaam bu saa taxawee seen Tijaan yi maqaamaam Yàlla nëbb na ko yërët bii nëbb ko mën a malaka yi kenn ko mooy dal ma fay sam waaw moo koy xam kay yéen kay mooy xam lépp. Kon yéen sax mooy kan dafa Cheikh Tidiane dem nañ ko ne billahi billahi en sa waa muta bil Mustafa bu ko sigat guddi na ñu ngi saara ba di sant Yàlla gaañ ñu ngi bigee baax di wax ne 4000 bi bii moom 4000 la xaw beneen nag mais bii moom 4000 la te nee na Habib démb dara mënu ko tee neex programme bi dara mënu ko tee neex.
Dañoo du taw. Après nee ma Sénégal bu mu taw, ma ne ko ah taw de bëgg naa ko de. Man sama rabi taw la de, man rabi ndox laa ndox. Ma taw buy taw ma ne gars yi bu kenn jóg ah mooy suba de bu kenn jóg. Mu taw ba tey képp bu njëkk noonu la woon. Waaw, xanaa tey rek buy xëy ñu gars yi ragal, xanaa tey la. Mbassin tax xam mbassin dafay def tey. Xam nga gars yi amuñu mbassin. Ay kii la na sol ay juuki ay téléphone cher yi moo tax xam naa bu tooyee yàqu. Ma yërëm gars yi na ma ne bon gars yi comme mu ngi xëy nañ ci yow. Ñu ngi sant baax di gërëm. Yéen la baax. Baatu katmiya ñëpp a koy màggal dëgg la, waaye luy katmiya ak kuy katmiya. Yéen daal masal mooy xaatimul anbiya yi, mooy xaatimul nubuwwat. Te yonent bi sansam nubuwa gi mu tëj sax yonent tëjul nubuwa, yonent bi tëjul nubuwa. Waaw, xam nga nubuwa gi mu tëj lan la? Tashriix la tëj. Xam nga nubuwa mooy la mooy julli kenn ko yokk kenn ko wàññi, koor, asaka, dem mag yii kenn ko yokk kenn ko wàññi, yii tëj. Mais nubuwwatu mutlaq. Bàyyi lu may wax ci moom. Fa yaa maa uxayla an uqiimu bi Taybati man naa ko trop ca Tayba. Fuy Tayba bi tiibi yawmin bi Taybati ala rabbi allah minu fa man lii bil ilmaami bi Taybata bi naqa maqri yaa aqram maradi markasi jantafit islam axlaa wa afxam. Mbokk yi, islam mooy dëgg. Mbokk yi, iman mooy dëgg. Mbokk mooy ihsan mooy dëgg. Mbokk ma ne ihsan asal mooy dëgg. Bàyyi am na xalifa laaj ma ko ci wuy yu bëree bëree bëri bëri te benn wuy bu bàyyi xaw ma xalifa indi leen ma ko benn rek. Te bàyyi moom nee na walakin isaa rumtal illaha wa zikru alayka bi arkaani xilaafati. Bàyyi mooy xilaafa, arkaan xilaafa kan ak kan la. Dégg boobu dañ koy bàyyi. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ndokkeel Habib, ñu ngi bëgg ci yow. Habibulahi, ñu ngi bëgg ci yow, ñu ngi kontaan ci yow. Sa liggéey rafet na, taaru na. Mbooloo mi képp ku ne xamul doo xale ak doo xale. Li nga wax léegi moo ko ci xale doo xale moo tax. Xam nga ne mbooloo mii toog fi soo ba léegi ah sa mbokk ñu sell ñi ñu baax lañ jamo bu sell gi xam ngeen soo ba léegi kenn mooy suul. Xoolal ñu commencé ñu depuis timis ba tey ñu yaa ngi ci jàng fan 1 heure du matin. Ay do abi ñu lay gërëm, ñu ngi lay ndokkee yow ak ñu àndal di nuyu président. Ana président ndeysaan bara waxtaan bu neex bi yaa neex waxtaan. Non yow sën nga président yi président sën nga ku yëpp rek dañuy waxtaan waxtaan bu neex gàtt yu fasax. Xool kii te waxtaan tey ndeysaan muy kii muy wíir ci bi di waxtaan boo bàyyi la boo bàyyi lay nekk ci moom. Su dee papa moo ñaan léegi papa mu ngi toog. Laa ilaaha illallaah Sall jërëjëf, yaa ngi doom ju baax. Tey muy def fi benn waxtaan boo xam ne doo ko gën a fasax rafet taaru. Tey bàyyi la wax tey sa benn bëy fan lii may kii tax te kii moo ko defar. Sa xel bii, sa doom jii, sa sët bii moo defar ko. Kon ñaar yaa ngi ànd ñoom ñaar as Aliou ñu lay gërëm, ñu ngi lay ndokkeel ci kat mi bii nga indi fii tey. Te nag li ma ci gën a neex xam nga la kat mi dañ ko doon jox jaase jaase def ko fii mercredi bi, samedi bi libre di àdduna samedi. Ma ne ko góor dama kontaan parce que dama xam ne wata kat mi wata la ci foofu mu téye ko. Jaase man dafa gaaw a jégal dafa dama non sang gannaaw quoi ci buntu kër laa koy defee rek ànd ak nu nga defee ci buntu kër sama bopp la la bi dimanche ba hey ku ñëw nga seen xaalis bu bëri moom woon tàcc leen ko te nit ko foofu mu dugg sama poos na pat ku ma ñaan ma ne man na tey de moom dama doon benn dërëm ah andi indi ma laa wax boobu man aw ma ko de tey indi ma benn dërëm man boo benn indi xaalu ma ko woon waaye yóbbu nag wax ma yóbbu indi laa wax wax ma may leen indi waayu ma ko woon loolu laa gars yi ay kon ñu ngi nekk Abibulaay di gërëm jamaa bi yëpp nag, jamaa bi yëpp muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Gannaaw loolu nag maa ngi nuyu parrain ah sama doom bay benn bay benn la peut-être de la fayda. Non xam nga ne bay benn ñi bëgg nañ la, bay benn xam nga jamaa bëgg nañ la, yow am nga jamaa bor Yow bor bi nga ma joxoon boo xamoon yow da nga réglé nga da nga yow kenn ma réglé dama nga réglé ni moo doon la def. Xam nga tey solo bi nga solo nii ak kal nga tuuti ak li nga wax fii boo réglé doo ko wax. Da ngaa réglé ba nga jot nga wax lu mel nii. Tey mboolem ko bokk yow kontaan na. Tey passement la, tey la ma ci passement fóon la, fóon la. Lu tax li nga wax moo rafet. Sa mbokk yëpp ñu ngi reetaan, ñëpp ñu ngi kontaan di reetaan boobu léegi. Bàyyi ma ne jërëjëf. Lu détenteur de la fin li ma tuddee xam naa ko. Yaa ngi liggéey liggéey bëri ci fay bi, yaa ngi liggéey liggéey bëri ci xadara bi. Lu ko diisal boo xool lay ñaan la day oyof. Waaw, ñu lay sant baax di la gërëm bàyyi benn, ñu lay gërëm baax. Bis bii yeewee nga ko te yeewee nga lu ëpp lii, nañ dem ba ci kanam. Mbir lañ ci kanam ko yeewee lu ëpp lii sax. Yow yeewee nga lu nekk ci faydu bi, lu ne, ndax faydu bi yaa ngi jànkuwante coono yoo xam ne kenn xamul lan la. Ñu nga ndokkeel baax, jërëjëf benn su ko doon lakka dina Yàlla defal jàmm, Yàlla may njaboot barke lool. Kon nañ ko gannaaw la maa ngi ni aw jom encore une fois. Seyda Awa Jom ñu ngi lay nuyu. Seyda ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi am mbégte ak kontaan ci yow. Ndax nag wax dëgg Yàlla ku ñu taf ne nga tooy te ñëpp daa woon nañ ne yow ba fay di métti ñu teg ko kuusi kuusi foofu ba takkee. La ilaha illallah. Sax yaa fu mu dalee fay bi kuusi la ko taaxalee mu tàng jër foo mu nelaw géej rek, géej rek. Bu bët setee ñu dem géej, nekk fa nekk fa nekk fa ba añ jot ñu añee fa, ñu teg fa nekk fa reer jot ñu reere fa, nekk fa asar koy mën julli demal kër ga. Bu ñu ko diina meerale nga demal géej. Ñu néew nañ nekkoon par bi métti ko dem moom géej rek. Boobu géej lañu am. Booba nag fa muy doon métti nag, foofu la Yàlla wax ci Alxuraan ne ñi ñu ko ñëw bala yonent bi di am mbooloo seen pay moo doon ñi nga xam ne ñoo ni gannaaw loolu. Yàlla ko moo tax ma jug ñu nga nekkee baax di rafet sa liggéey boobu. Fokk nga am ku baax. Man sama doom Daaya Njaay dama gëm ne ku baax la, dama ko gëm, sama xol moo gëm ne Daaya moo gën gënu ko. Loolu laa gëm. Ndax lu tax dangaa xam ne nekk xale, nekk xale ba mu nekk ci âge bi te mosuñ jotee. Man nag Yàlla natt na ma gaa, même sama doom yi amul kenn kenn ko ma sant yow. Man moo doon nit, man sama loxo ma doo ko mbéj la ko nii. Yàlla seetal li ma gis moo tax man du ma ñëwee mbéj te su ma xoolee kanam gi xaqaay Yàlla li ma gis moo tax xaqaay dem bi xaqaay non loolu moo ko def. Kon maa ngi koy gërëm baax di ko ndokkeel, di gërëm Seyda Yacine Mbaye, ñu ko ndokkeel baax. Mooy tamit ku baax la, mooy tamit ku sell la, mooy tamit ku taalibe la. Wax dëgg Yàlla ku taalibe lool, waaye nag taxu ci boobu demee rek fàtte fàtte sama misu yaa ngi taw, yàqu waa ngi taw, kër dëkk yow nga lekk ba suur, ñëpp ay lekk ba suur. Ah waaye boo ma fekkul safara ngay nekk. Boo demee tamit ko fëkkee moom wuu fi final jaxale ngi dugg. Moo tax bu ñu ne da ngay neexal mbaa tey boroo léegi bi xam nga jàpp di ko woo sax bañ fa ne fekkuñ ko foofu. Ay ay foofu métti na. Gannaaw loolu nag maa ngi nuyu jëfal ni sama soppe jaam Yàlla bu sell bi nga xam ne kersa gi naa nag ñun sax loolu woon mu ne kersa képp ku Yàlla may nit aji nag riya kersa am na kersa bu baax, ku bëri kersa la am ndaw mi ñu koy nuyu baax di ko ndokkeel. Sànq dama lire sama portable fekk fa jazaakallaahu xayran bi nimati islamiya, maa ko lire léegi sama papa ak ma ko bind jazaakallaahu xayran, yal na Yàlla fay leen sama yaay te ma ko toog fee mu ñuy la nimati islamiya ci xéwal islam bi bu nice bi. Xam nga ma loolu xale yi muy xool ñi awante la yi la. Xam nga sax yaay bala nga saaga maa ko da nga ñëw toog rek toogal dem moom rek toog kay toog ñëw toog rek da nga am xam-xam boppam njariñ ko su ma benn sama ñaari bëñ wax naa pare ba yow ñaari ñett troisième daf na ko dara danga xam ne booy la mën fuuf. Te kaay nag kaay fi nga xamee sa doom la voilà sa yaay jur xam xamal doom yi rek doy na. Léeg-léeg nga dégg ko ne seen yaay taalibe ko man baax na, xaaral baax xaaral léegi wax na ko ñu daan ma Cheikh yi li ñu wax Aliou ma ko ne foofu da ko nax rek, da ko nax taalibe wala Aliou ko man Aliou si na Aliou karama la yéen wax bi dafa juum. Oh Wax yu ndaw wax yu lay wax. Yow tam kenn mu ko dégg. Kon am na ñu leen nuyu baax, di la ndokkeel, di la bégee, di sant Yàlla baax ci yow. Yow ba ngay tàng jël nga la ñun ba léegi te day tàng rek nag. Ndeysaan maa ngi ay sa yóbbat nag yu neex, sa yóbbat yaay wax ñoom jibi ñoom yonkoom ñu ma koy wax ci wax yu rafet. Na nga dëgg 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 Sang Njaay xam nga da nga ba jël sutura joxe ma Sang Njaay dëgg dëgg mooy xol bi sant fii ma la ko dégg. Mu ne parce que Sang Njaay li muy dégg par jour ci nit ñi la ñaaw lamiñ yaa ñaaw lamiñ li wax li koy wax te mën a pat mais dara xew waaye dara xewul dara xewul ndax duñu wax mukk ñu ko Yàlla, duñu wax mukk ñu ko ñun Yàlla Muhammad, duñu wax mukk ñu ko Cheikh Tidiane, duñu wax mukk ñu ko Baye. Kon dara xew dara xewul parce que dafa wax li ñu wax loo ko bàyyi parce que buy dëggal la wane ko Cheikh Tidiane, wane ko fii léegi, am ko fii léegi ba Tou Ndiaye, wane ko Cheikh Ibrahima Niass te ba léegi ñu ko bàyyi. Buy feexoon la wane ko bàyyi, buy nangam la day yàq faydu bi sa Ndiaye yàq faydu bi wane bàyyi yàq tariqa Tijaan. Maa ngi wax ne lépp lu bon di ko bàyyi dégg naa ko léegi laa dégg mooy biir la te du biir moo tax rek boo de moo ëmb àqaay xëy. Waaw yow wax yow leeral naa wax loolu rek indi maa ngi ab doolaa ci gàttal di ko nokkee di ko ziara baax naa sax lu bëri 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 ci bàyyi ci côté boobu biir la boo leen ko waxutoon Muhammadu ana loolu ëmb kan moo koy man bàyyi ko yoon man maa koy déglu baax bàyyi Muhammadu xam dëkkee bàyyi jàng nii Muhammadu Wasali yaay jàng nii ana man dama ñu ëmb 9 mois lañu ëmb boobu nii bu juddoo na ko tudd Muhammad loolu ko leen ko waxoon man loolu laa ko wax te am lay yu leer nañu nag bàyyi kii ëmb ñu ko waxee àdduna tukki bàyyi non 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 bàyyi ko sax damay indi boo xam ne def na yontu bu leen riiri la in qaaba ankum sal habibu fa innahu falam yax bis fuwaadi xaalisu mu ne aji xokk ji ma toog sama xol bi la ci nekk kenn ma ko wax lu ñoo xam nga dana wàcc li bii wax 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 ba waa ji wàcc kenn mënu ko kon waa ji dana wàcc su wàccee nag Babacar li tudd sant Njaay
Barke Baay Ñas.
te xàll ba lay juddoo waaye ci tax lay mujj.
Dëgg la Njaay.
Bàyyi nee na wër Yàlla boo gis ci xàll bi lay juddu waaye ci tax lay mujj.
Dëgg la Njaay.
Taaxe nag mooy la mooy nisab li xaqaayiq mooy xàll ba.
Dëgg la Njaay.
Xàll mooy xaqaayiq nisab mooy kër ga loolu te lay mujj. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar maa ngi nuyu imam Cheikh Tidiane Rabbani ak Cheikh Rabbani maa ngi nuyu baax di leen ndokkeel ku baax ku sell am ndaw mii nga anam am ndaw mii nga anam am ndaw dëgg la kii ñun dañoo dem ba jamaat am na ko jikko yu bari kenn xam ñaata jikko la ñu amal xam ndaw ñaata doomu lay ñëwal te ba léegi amagul programme te luñ xam mu ñëw te bu ñëwee ak day ñëw day ñëw ñëw war ba aajuru aajuru day teew teew day teew teew xam nga kon ñu lay sant di la gërëm àndoo baax la ku sell boobu ñu ne mënuñ bëgg billaahi lisi bu ma waxoon ne fay ko ci gën a bëgg ñu teg kaamil ma door ci kaamil Abdoulaye laa ci gën a bëgg dana door kaamil ma ci gën a bëgg te loolu yëpp moo ko ji sax na nag day baax waaw nag nii la mën a mel am na moo xam ne ñu gaa am doom yi xam ne ñu gaa damaa waxoon rek waaye ñun mën nañ wax de xam ne ñu xam tuuti tuuti fa yóbbu waaw sëriñ ah dégg lu nekk ah dégg lu nekk ah te fu fa la ko déggee ah noppi na ah fu ko jege lool waaye nag ku mën na def xablawul ab la xablawul lay wul ni ko waxee xablawul xaaj lay wax ba muy dee dafa ne xanaa ko ci yéen ni mu dee tëdd nii ruu gi di génn di génn ma ne ah mu ngi ci tànk baaraawee mu génn mu ngi ci tànkee mu génn ba ci koy mu ne mu ngi ci bi ba tëdd fii mu ne ah ruu fii la gars yi te nee na ruu boo xasee mu ñëw kenn mën a wax yàq na wakkil man raax wa sënn anul firaq wa tafa saaqu bi saaq ila rabbi sa alma saax fa sadaqa wala sala wala sama tawala sama sabi lam yattama aw la laka fa awla alors yaa di dem di dem di dem ba ruu ne bokkat bu suuf toog dee waaye sëriñam ku mën na def tukki na voyage ñu fekke nañ ko Mën nañ ci seede lu bëri ci moom. Waaye da tukki ba Yàlla xam ne day faatu, mu dëpp di weesoo tàggoo weesoo ñib si te boobu bariwul bi mu teg weesoo ñib si bi mu ñib see moo jiite tusubaar takkusaan dama fajar ba pare, moo jiite fajar ba pare tusubaar takkusaan timis wasifa ba pare guddi gee ba pare dem tàggoo bàyyi dem këram faatu ko mën a def. Soo ko du benn ba léegi te avant muy dee sax nag wala dafa def ay pàcc jumaa ji li ma ko ameloon nii la nii li ma ameloon lii ba mu pàcc nii mu dee ba mu dee gars yi joxe alal te ko dañ ko tumaal ko tax dañ ko tumaal yëpp kon ni ko baax la kii amul dara def génn ko mën a géey nii nag day yomb de gaay day yomb. Xam nga bàyyi dama tax mu dee jàll bi ah xam nga ah fan naa dimbali moo tax ah xam nga bu ñu dem bu ñëw ba xaw doom. Bu ñëwul ba xaw doom amati ko tëb lay ñàkk ko damay ñëwaat sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant leen gërëm baax gaay, kontaan nañ ci yow baax. Maa ngi kontaan ci al Seydi Cheikh Tidiane Thiam. Ah yow la Cheikh Tidiane ah moo tax waxtaan bi neex. Ah Ousmane ba tey waaw ba tey Ousmane mooy Cheikh Tidiane. Ousmane mooy Cheikh Tidiane. Al Ousmane Ndiaye waaw Ousmane Ndiaye waaw Allahu akbar. Ousmane ba tey mooy Cheikh Tidiane. D'accord ngeen boo bëggee ma weer mbóot bi léegi Ousmane mooy Cheikh Ahmadou Tidiane ba tey jumul kon jeexal kon ñu leen di wax Seydina Ousmane ñu leen di ndokkeel baax kontaan ci yow baax a baax di nuyu Imam Akbar Abdou Aziz ah dem na. Abdou Aziz mooy jàmbu tedd bi. Abdou Aziz mooy jàmbu tedd bi bu Yàlla dara na dem ak teranga dana ko Yàlla gën a teranga. Ñaa ngi nuyu sama soppe sama xarit sama baram ak yéen rafet yi coppite bi rafet na grand bi rafet na nice sa baram nag man boo fekkee ne lu rafet ngay sol boo fa ñëwee yii ñoo ngay wala boo fa ñëwee xottam ñoo gaa yi ñoo génn bu toog fii toogal ko kon ñu koy defal baax di doog sama sopp ci gannaaw di reer ndeysaan yoo xam ne baax ba ni te sell man te bëgg baax ah chef de quartier la mu ngi ci gannaaw. Allahu akbar ñu koy nuyu baax chef de quartier ñu ngi lay nuyu doon ndokkeel Aliou Kalidou Gaye ñu koy nuyu doon ndokkeel baax di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax dëgg-dëgg mbooloo ñëpp lañu gërëm kontaan nañ ci ñëpp lii rafet na taru bi ah Fadima ñu ngi koy nuyu ma defa ñu koy nuyu ñu ngi nuyu baax ak ñi jot rek yéen nañ jege nii rapidement balaa gaa yi ji waaye maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkeel di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Cheikh Ibrahim.
Macha Allah mbokk yi, ñu ngi sant bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen ci sunu chaîne Al Supreme TV. Comme ni ngeen ko gisee rek, vraiment dëkk yi neex na, rafet na, mbooloo mi bëri nañ tamit. Am bi waxtaan bi macha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, incha Allah di leen jox rendez-vous ci suñu yeneen jotaay yi. Waxtaan di leen jox rendez-vous ci suñu yeneen jotaay yi ci keppaaru Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye, macha Allah mbokk yi.